Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ko bool yi ñu doon tëgg démb, concert bi, ci concert bi lañ jëm. Démb gis nañu Sénégalais yi génn nañu fees dell ci mbedd mi, partout nag, fépp nag ci Sénégal, gars yi génn nañu tëgg. Image yaa ngi noonu, muy université, buntu kër Ousmane Sonko, mbedd Ndakaaru Njaay, fépp la gars yi génn tëgg. Ñu bari jàpp ne daanaka Sénégal yëpp génn, ñii ne déedéet, am na ñoo xam ne ba tey génnuñu, ñu ngi toog seen biir kër yi, yëguñu sax li xew. Donc mais en tout cas loolu mooy démocratie, ñii dañuy def lii, ñii nekk ci leneen, kenn ku ci nekk ak li nga ne. D'abord Jimbori, nooy jàngatee bisu démb bi ak ni mu mel?
Waa, xam nga marmet yi, wax dëgg Yàlla, ak kubéeru cin yi yiñ doon tëgg, boole ko kudd yi ñuy lekke, moom lañ ko doon tëggee, wutuñu sax yat wala bantan.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Kudd yi lañ jël.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ñu bëri dañuy wax ni marmet yi, tëgg bi day tànqal nit ñi ak day tànqalaate, am na ñu feebar foofu. Xam nga dafa am nee nañ am na ñu feebar ci koñ bi, am na ñu feebar tëdd ci hôpital bi. Yaa ngi dégg? C'est que loolu soo koy wax, mun nga ko wax de, mais da nga war a def benn jàngat ba pare.
Muy ban jàngat?
Aliou, wax dëgg Yàlla, bu waxtaan wax dëgg ca la. Yaa ngi dégg? Président bi dégluwul dëkk bi.
Président ban?
Président Macky Sall.
Lu tax nga déglul dëkk bi tamit?
Non, c'est-à-dire booy gis lu bëri su génnee bu defee communication, da nga naan ndax kii mi ngi fi woon lu si ëpp. Waaw. Ou ñi koy déglul dëkk bi duñ ko wax li dëkk bi di demee. Xoola, bu dara xewee donte daa metti, nga jàkkaarloog sa askan daan ne nangam kat xew na, waaye nangam ak nangam, loolu dong du day tax lii du mën a am. Du dëgg? Xoola ci nii, kubéeru ci nii suñ ko doon fëgg, yaa ngi dégg?
Waaw.
Man lu nekk yoon dama si ànd, lépp lu nekkul yoon wax dëgg Yàlla duma si ànd. Seen ñaari télé yi bu ma ko jotoon démb dama koy fëgg. Yaa ngi dégg?
Suñu ñaari télé yi.
Waaw, ok, waaw.
Ndokk ba jotoo ko.
Waaw, ndokk ba jotuma ko, mais dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Su fekkante ni ay nit dañuy wàññeeku, yaa ngi dégg?
Waaw.
Xanaa am loolu, xam nga lan moo yokk problème yi nii ci dëkk bi? Xoola tey jii su dara xewoon président bi wax ci, boo ko naree defaat da nga naan comme àdduna ci am na lu mu ci nar a teg, da ngay ragal. Mais man bu ma ko waxee du te du sama rôle, am na ñu xam ne dañuy gën a def. Xoola xiiru gaynde, xiiru gaynde, xiiru gaynde dàq na rab yu bari ci àll. Waxal. Parce que gisoo ma jël benn affaire ci xaj. Gisal xaj loo ko yab yab yab, bu nee xaw ñëpp déglu ko. Wow, ñëpp a koy déglu.
Waaw, tekk ngay def di ko déglu.
Teg ngay def.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Gisal kilifa, saa boo nekkee ci sa réew, pour man dangaa war a déglu sa réew. Ba pare li ma joxaat la jàngat bi li lay wan ni moom dégluwu leen, wala am na ñu xam ne ñu ngi koy nax ci ginnaaw. Yaa ngi dégg? Tamit mun na wóolu nit parce que tamit gis naa ni saa bu kolee nit du la bëgg a bàyyi. Waaw, parce que ñiy bàyyi yëpp gis naa ni ya yow boo bàyyee di nga wax ayib de, mais yow tamit dina am ayib bu nekk ci yow. Léegi ma wax la dara, bërki démb Aminata Tall dafa bàyyi ak Mankeur Ndiaye. Yaa ngi dégg? Du noonu? Waa APR yi génn di xas ñooñu. Gis nga ko bàyyi, yow bul xas kooku. Macky Sall na lijjanti lan moo tax Mankeur bàyyi, na lijjanti lan moo tax Aminata Tall tamit bàyyi. Mais ñooñu dañoo génn di xeexal Macky Sall lu mu leen santul, naan kee ci kër yi la bëggoon amul kër. Xam nga yow Aminata Tall dépassé na fu muy wutee ay kër. Waxa rek nañ seet lan moo tax mu bàyyi. Gisal président bi ñàkk a déglu réew mi moo tax ñu fëggal ko bool yii. Yaa ngi dégg? Te yéen du leen woo ba wax ak yéen. Su ma sañoon man day génn ne waa dëkk bi li xew nangam xam naa ko, nangam xam naa ko, nangam xam naa ko, maa ngi ci nangam, maa ngi ci nangam, maa ngi ci nangam. Loolu day fay.
Mais est-ce que wax chaque jour ci ku mel ne njiitum réew, est-ce que sàkku nañ ko ci moom? Parce que ci marché bi ñu weesu rek génn na ne gis naa leen, dégg naa leen, nekk ci liggéey bi.
Waaw, mais xam nga tey kaay ma wax la benn affaire. Réew bu fekkante ni bu ñu génnee, xoola bu tey jii bu ñu génnee nga gis ni ñi ngi yàq. Bu ñu génnoon léegi léegi di yàq, nga gis ni yow ak lii ak yàq la.
Waaw.
Ah, léegi léegi da ngaa war a génn fay loolu.
Génnaat fay ko quoi.
Waaw, parce que loolu moo tax ñu teg la fa. Du dëgg. Ba pare dañuy wax ni non, gars yi di mars dañuy génn, mais génnewuñu seen doom yi. Yaa ngi dégg, doomu jàmbur yi la ñuy génnee. Naan Ousmane Sonko dafa denc doomam, génnee doomu nit ñi. Xoola génération Ousmane Sonko, génération bi mu tombeel moom Sonko lañ soxla mu génn, ñu tolloog moom génn.
Waaw.
Xale yooyu bis buñ tolloo seen génération, seen moroom génn, ñoom ñu génn.
D'accord.
Waaw, parce que gis nga ni nit provoqué na ko ensemble xeex ak moom ndax lan? Ndax réew mi. Am na ñu koy toog di saaga ndey ndax réew mi. Yaa ngi dégg? Loolu lépp mu koy dund ndax réew mi. Kon kooku rek doy na sëkk. Liñ koy def noonu, est-ce que da ngaa gis kuñ ko def? Waxal. Defuñu ko kenn.
Ah, moo dugg ci géew bi nag.
Waa léegi moom moo dugg ci géew bi, ñi mu tombeel géew dugg ci géew bi.
Waaw. Ànd ak moom géew bi.
Waaw, mais pas xale yu ndaw yi ñooy génn dugg ci géew bi.
Waaw, ñu bàyyi ay doomam quoi, ñu nekk
Non, diw politiciens yi ñi fi nekk nii biñ doon xeex, ana woon seen doom yi?
Kenn nekk fi woon.
Kenn nekk fi woon. Ba pare ñii booy yi di xeex ba ñii fi nekk di xeex, booy yi ana ñu woon? Du ña nga doon nàmp sa seen yaay ya. Seen heure moo jot ñu génn.
D'accord.
Ba pare kaay ma wax la benn affaire. Gis nga Macky Sall, ban askan, ban marche la fi fekkee? Marche te duñu yàq moom la fi fekk. Lan moo tax moom mu si xam nga temps Ablaye Wade, gars yi dañ daan marche, mais da nee nañ, mais daawuñ ko boole ak jël yëfu jàmbur wala?
Waaw.
Bii nag nee nañu dañuy marche di jëf di jël yëfu jàmbur.
Loolu nag est-ce que yoon la?
Non, loolu moo war a xam ne kon dëkk bi neexul.
Mais neexul ba ci jël bi jàmbur.
Non, fa mu tolloon, dama ni fa mu tolloon.
Waaw, fa mu tolloon, je comprends.
Xam nga mbir boo koy jël ba pare, xam nga lu ma bëgg. Ngir Yàlla ak yonent bi, nañ jël Macky Sall opposition mu waxtaan ak Macky Sall président.
Mais war ngaa mën a nangul quand même ne président démocratie am na fi, parce que démb ni mu bàyyee dëkk bi mu am bruit bu toll noonu.
Non, fëgg cin yi moom mënoo ko aaye kenn, comme aaye na leen mars. Non, xam nga lu ma d'accordul.
Mooy njiit mi de.
Waa xaara tuuti, man ni fëgg bool, man danga maa mën a teree fëgg sama ñaari bool.
Waaw.
Kooku moom loo mën a aaye mënoo ko. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw, mais ma wax la benn affaire mi ngay gis nii, Macky Sall ñu war a waxtaan ak moom, waxuñoo ak moom, mais bu ñu waxtaanoon ak moom yu bari du am. Billaahi, ñu war a wax ak moom, waxuñoo ak moom. Pour non, liñ ko war a wax waxuñu ko ko.
Waxuñu ko dara daal. Dañ koy bluff.
Waaw, dañ koy bëlëf. Même ñoom Sonko ñii, da ngay gis diw génn, nit génn naan la Sonko laa àndal, da nga koy gis. Sonko laa àndal ci xam-xam, est-ce que yëfu nit la?
Déedéet.
Loo war a wax?
Réew mi.
Réew mi laa àndal, parce que Sonko li ko metti moo la metti, kenn àndut ak Sonko, réew mi lañ àndal.
C'est ça que.
Baat bu ñu war a seetlu la, Sonko man Sonko laa. Noo doonee Sonko? Sonko dafa génn pour boppam, da ngaa génn ngir sa bopp. Yaa ngi dégg? Foofu nañ dimbale ngir Yàlla ak yonent bi Ousmane Sonko. Sonko laa àndal, Sonko laa àndal, àndoog Sonko. Sonko dafa am lu mu bañ, yow nga bañ ko, ngeen ànd daje. Macky Sall dafa am lu mu bañ, ngeen nga bañ ko, ñu ànd daje. Mais gars yi nekk, xanaa xam loo saa boo nekkee ci pouvoir, ñi la wax ñi xoola ñi soxla kaañ duñ la wax dëgg. Te Macky Sall vraiment moom intention bi mu njëkk a jël mooy liggéey. Mais xoola transhumant ya fa nekk yépp, est-ce que ñooñu noonu ne mën nañoo wax nit dégg? Man de bu ma doon ànd ak ay nit di liggéey, dinaa ànd ak ko xam ne bu waxee nit ñi déglu ko.
Waaw.
Mais du ma fekk ku xam ni day trahir ñëw si man, nit ñi di ko xoolee trahir, bu waxee kenn du ko déglu, du ma soxlawu ma la.
Kooku.
Président bi moo soxla fu mu toll nii ay nit yoo xam ne buñ nee dama ni ñu ne leen ah. Mais ñi ko wër amul kenn ku xam ni ñeme naa déglu. Ba pare ñu si bëri, man damay ñaan Macky Sall mu del xoola nii su ma ko doon conseil, xam nga koy wax ne mu dellu si saalam, mu toog, mu woo Marème Faye ak ñoom Amadou kese, mu génnee ña fa nekk.
D'accord.
Parce que bi muy commencé moo Marème la woon. Bu gis nga bu affaire yi cóolee, xam nga dañ ni boo jóg booy dem te xamoo fi nga jëm, dellu fi nga jóge.
Aliou, képp ko xamul fu mu jëm mënta dellu fi mu jóge. Fi nga jëm bu lay réer, fi nga jóge doo fa xamati. Da ngay wëndeelu.
Waaw.
Kooku day réer. Parce que boo xamee fi nga jóge, di nga xam fi nga jëm. Yaa ngi dégg? Affaire yi, dëkk bi ni muy rëg-rëgi nii, Aliou, réglé ko yomb na.
Nu ñu koy réglé?
Non, niñ koy xoola, niñ koy réglé nii la. Parce que da ngay gis ñu bëri seen argument, xam nga lan la?
Waaw.
Argument bi mooy noonu na kilifa yi génn wax. Loolu la ñuy wax.
Yan kilifa lañ bëgg ñuy wax?
Waa déedéet, xoola, kaay ma wax la dara. Est-ce que xam nga kan mooy kilifa?
Waaw.
Suñ nee la yaay kilifa gi, kaay wax, te tension tàkk na, boo génnee rek sa kilifteef dem na.
Waaw, loolu laay laaj. Man Ban kilifa?
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Kilifa dëgg, balaa dara di xew la koy yëg.
Da koy gàttandu.
Waaw, day gàttandu, kilifa day gàttandu.
Te kilifa yaa ngi ci loolu.
Waaw, ok, ba pare su ñun suñu coow yi dafa faagaagal suñu genn wàllu ñi nga xam ni suñu genn wàllu kilifa yépp. Parce que problème bu amee da ngay génn wax rek, ñeneen ñi nga xam ni ñoom ñoo seen intérêt nekkul foofu, ñu gise ni dafa am lu ñu la jox.
Jàpp ne kii nañ la daal.
Waaw.
Mbuxum nañ la.
Waaw, wax la ci lu la naqari, say njaboot tamit am ci lu ko naqari. Bu yàggee kenn dootul génn wax.
Ndeysaan, ci Sénégal.
Comprendre nga li ma la wax?
Kon ñu ngi yàqal Bopp.
Xoola. Waaw, ba pare dafa am ñu ne ñuy wax ni maam Dabaax da daan génn wax, sëriñ sëñ Abdou Lahad da daan génn wax, diw da daan génn wax. Mais nañ xool génn ñooñu ak génn lii, génn yii.
Bokkul de.
Bokkul. Fu mu toll nii, saa bu coow amee nga nekk ba coow li ñu ne ngay kilifa, ñu ne la génnal wax, boo waxee rek am loo yàq mbaa nga yàqal sa njaboot. Ba pare balaa élection, avant élection kenn du ci waxtaan, après élection la ñuy waxtaan. Waxal, kaay wax, kañ ngay wax? Wax dafa am heure.
Way.
Yaa ngi dégg, wax dafa am heure. Réew mi nii, xam nga fan la toll? Ci tactique la toll, tactique bu koy calmer. Dafa am loo xam ni soo ko jeu la, jeu politique ay jeu la. Ñoom bu ñuy jeu nii dañuy mel ni kuy wure, mais waaw.
Léegi opposition bi, ban tactique nga leen di digal buy mën a tax ñu réussir seen xeex?
Non, ñoo moom mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw bootu seen kaw naan la man Sonko laa, man Déthié Fall laa, man kii, man Ahmed Aïdara laa, man Khalifa Sall laa, yaa ngi dégg, man Barthélémy Dias laa. Loolu fekk dégagé wuñ ko tamit da leen di sonal.
D'accord, na kenn.
Mbooloo mii ànd ak ñoom. Mbooloo moomu tamit dañoo war a jël seen décision bopp. Parce que léeg-léeg bu ñu la dékkee micro nga bokk ci marché bi, war ngaa mën a wax lu xam ne bu ko nit déggee xam ni jaadu na. Mais léeg-léeg da ngay dékk kenn mu naan diw liñ ko def du yoon. Yow nag
Fàtte nga sa bopp.
Waxal rek. Sooy génn da ngaa war a am argument bu la génnee.
Maanaam ay critères.
Yaa ngi dégg.
Critères yu dëgër quoi.
Waa, non.
Taxaw.
Am na ñoo xam ne du ñu déglu génn bi, dañuy gis nit ñi génn rek ñuy mballi mballi.
Ay kii lañ, ay raaxaloo.
Waaw, mais li ma lay wax mooy Sonko génneewul kenn, Barthélémy Dias génneewul kenn, Khalifa Sall génneewul kenn, Déthié Fall génneewul kenn, Mame Diarra Fam noonu génnewuñ kenn. Xam nga lan moo la tax a génn? Gis nga ne dëkk bi lii ñu fi teg du yoon te am nga fi wàll, mais Ndeye Gueye am nga droit nga génn. Mais di génn naan non Ndeye Gueye lañ jàpp du yoon. Ñooñu ñëpp boo leen seetee war nañ leen a mën a tënk ci benn côté, parce que lu yëngu ñu def musiba. Yaa ngi dégg? Waxal rek.
Dañuy ñëw ci Ajaratu Ndeye Gueye.
Waaw. Ak soldaar yoo xam ne nii tam.
Taalal sa micro bi, taalal sa micro bi.
Xaw ma ci lu bari ah, mais man benn affaire rek moo ma jaaxal, man moom laa bëgg a laajte.
Waaw.
Lu coow li bari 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 bari, lu riir mi bari bari bari, Macky Sall waxul. Man question boobu laa bëgg xam pour lan la.
Macky Sall waxul.
Waaw.
C'est-à-dire est-ce que heure waxam jot na?
Mu ngi noonu, man question boobu rek la am, parce que man xaw ma ci politique lu bari, man xaw ma ci lu bari. L'essentiel man su ma waxee damay xuloo ak Jumboor te bëgguma xuloo tey.
Non, xoolal. Man xuloo ma ak yow de.
Drapeau balaa Xuloo ma, waaw.
Nii nii nii.
Moo tax lii laa xam.
Non, nii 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 Boo demoon fekk Macky Sall fa mu toog, nga ne ko loo war a wax, xamul lu mu war a wax.
Bàyyi noonu, nañ nekk ci jàmm.
Déet waay Jumboor yi.
Non, ma wax la dara. Xam nga lan la? Macky Sall dafa boole ñaari njàqare, est-ce que xam nga ko?
En tant que président.
Waaw, ñun sax dañ ko war a jàppale. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ñi ko wër ak ñi ko sori.
Ñi ko wër moom c'est vrai.
Xoola, bala ngaa wax ak ñi ci biti, Aliou, da ngay njëkk a déggoog ñi la wër.
Waaw.
Ñi ko wër dong dañ fay nekk di xuloo.
Waaw, moo tax sonn na de.
Waxa rek.
Sonn na.
Bu sif neexul sippili dana neex. Boo tànkoon baatu ñeex sotti, ngay jëliwaat ñeex encore même cin. Waxal.
Même coqam lay doon.
Président bu
Xoola fu mu toog, xam nga ban problème la njëkk a am nii si sama gis-gis man laay waxee nag.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mooy ñi ko wër. Xam nga ñi ko wër lan moo leen saf ñoom? Ah, li leen saf ñi ngi ci mooy oto yu rafet. Yaa ngi dégg? Ak leneen loo xam ne nii dañ koy dajale pour ñoŋal seen bopp. Mais pour man jàppale wuñu président bi.
Li mu leen war a wax, xam nga lan la? Bu lijjantee ka na wax ñi ko jege ñu ubbi seen buntu yi.
Du ubbi buntu de.
Campagne ba campagne Non, defal nànk, comme maanaam.
Pour askan bi jege leen quoi.
Waaw kay, pour askan bi jege leen.
Ñooñu askan bëggatu leen sax jege.
Non, defal nànk rek, defal nànk, defal nànk.
Demal waaw.
Yow kii Jimbori, Yewwi Askan Wi, ah. Ni ñu amee ñu leen bëgg topp seen ginnaaw, noonu la amee ñu bëgg président tamit topp ci ginnaaw président.
Bu baax.
Comprendre nga? Léegi nag ñi topp ci ginnaaw président, comprendre nga?
Ñëpp la, waaw.
Comme maanaam ni ma ko mën a expliquer, maanaam ñi jege président Macky Sall, ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla jox yenn poste yi ñu nekk fa, nañu ubbil askan wi seeni buntu ñu jege leen. Man foofu laay waxee.
Am na ci solo.
Comme ni Marème Faye Sall di def, comme ni Mame Boye Diao di def, comme ni ñeneen ak ñeneen di def. Mais am na ci ñoo xamante ni dañ tëj seen buntu, xam kañ la ñuy xaar élection jot ñu jege si la.
Yor seeni bool.
Tey Macky Sall tey bu amoon quatre yu mel ni première dame, cinq yu mel ni Mame Boye Diao, problème yii du am. Yàlla mi ma tiim xam na loolu. Parce que xam nga lu tax? Parce que Mame Boye fu mu toll mu ngi jege askan wi, surtout waa Kolda. Man damaa jëlale sax waa Dakar, waa Kolda. Comprendre nga? Université bi boo fa demee.
Comme ni mu la jegee yow.
Non, man je parle pas de moi. Man waxuma kan, waxuma sama Waxuma sama bopp.
Kan? Comme ni mu la jegee yow. Ñun jegewuñ de.
Non.
Yaa ngi dégg.
Man Bàyyi ko mu wax, waxal.
Ah, Aliou dalaa jege. Waxal rek.
Kon
Déedéet, comme ni mu jegee waa Kolda, comme ni mu jegee, ma ne ko comme ni mu la jegee yow. Mais ñun ñu ngi dañuy dégg rek, mais jegewuñ quoi.
Non, man ak moom politique boole wuñu moo tax quoi.
Yaa ngi dégg.
D'accord.
Comprendre nga? Politique boole wuñu.
Kóllëre moo leen boole.
Waaw, kóllëre avec sa famille, kóllëre bu yàgg. Mais man li may wax mooy Macky Sall ñi ko jege ñoo ko jàppalewul. Macky Sall li mën mu ngi koy def de. Te benn lam kese du yëngu. Dañ waxante dëgg.
Ma jox la tactique bi mu war a def, bi mu war a def.
Joxel tactique bi, ñëpp a ñëppay seetaan, dañ ko koy yeggee.
Xam nga lan la?
Waaw.
Abdou Diouf bu njëkk ba, bu falee Ndeye Gueye, Ndeye Gueye juum juum bu rafet. Bu njëkk ba dëkk bi dafa amoon ay boroom jikko yu rafet yu xam ne dañ daan def lu baax. Seen buzz tolloog buzzu président, buzzu ministre. Da nga daan jekki-jekki Abdou Diouf recruter kenn ko xam ne jikkoom dafa rafet, mbooloo moo topp ci ginnaawam. Daaw ko dégg. Kooku bu ñëwee day masqué. Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Fu mu toll lii masqué gouvernement bi, kooku moo manqué nii.
Xam nga kan la?
Waaw. Kan nga xam?
Est-ce que xam nga kan Est-ce que xam nga kan la?
Xoola kan waa Kan la?
Xam nga ku manqué fi ñu toll nii? Xam nga kan moo manqué gouvernement?
Waaw.
Moustapha Cissé Lo.
Non, bokkul ba tey.
Manqué na fi de.
Non, manqué na, mais kaay ma wax la.
Non, manqué na Alioune.
Waaw, bokk na ci
Kaay
Ma
ñi manqué.
waaw.
place am dafa feeñ dëgg dëgg dëgg.
Ndax moom da daan jàkkaarloog
Waa jàmbaar la, mais
Xaw kay
président di ko wax.
xaaral ma wax la.
président ñi fi nekk kenn ñemewul génn waxal ko.
Waaw, moom nag day jàkkaarloog moom.
Te président du def lu jot rek mu génn wax.
Xaaral ma wax la.
Dafa am ñoo xamante ne ñoo war a volonté wu génn waxal président.
Xaaral ma wax la. Waaw. Xoola.
Mais nag na fekk président liggéey.
Ma wax la dara. Xam nga président bi ñan ñoo ko manqué? Comme man sa koñ yow, xamoo fa kenn ku xam ne waa koñ bi yëpp da leen di jàppale. Xam nga ko?
Ci président bi.
Déedéet, bokkul ak président bi dara. Dafay ñëw def ngir Yàlla rek. Sa koñ xam nga ko?
Sama koñ.
Kenn koo ma mën a wax ku xam ne day jàppale jaamu Yàlla yi te liggéeyul ci nguur, xam nga ko?
Amul foofu de.
Ah?
Gisaguma ko de.
Sa koñ xamoo kenn ku xam ne bokkul ci nguur te day jàppale nit ñi te Yàlla tax.
Xam naa ko.
Kan la?
Cheikh Aziz bi dëkk sama koñ.
Jeex na. Xam nga kii xam na kenn.
Bokkul ci nguur.
Loolu day masque nguur. Man sama koñ Abdou Aziz Silla dooleem lay jël.
Cheikh Aziz mu bàyyi mu maam bàyyi ma nga fay tabax loo xamante ni jeunes yi nekkoon Gunaas ñëpp la jël dugal leen ci diine, ñëpp ñi ku ne di liggéey.
Waa léegi. Xoola, xam naa kenn tamit, petit papa, xam nga lan lay def?
Waaw.
Day nekk ca Amérique di liggéey. Xoola, hôpital yi ay 3 millions garab lay indi di ko joxe. Xoola, ñooñu ñoo manqué parce que ñooñu bu ñuy ñëw dañuy indaale ñu xam ni. Waa xaaral xaaral, baal ma ma yeggale.
Am na keneen koo xam ne tamit il faut nga xam, il faut tamit ñu xam ne moom tamit mu ngi def lu baax te xaarul gouvernement, xaarul dara, muy xaritu ñoom Pendo bi ak kii ak kii
Waa baal ma. Ba Waaye mooy kii naka la tuddati?
Jee Astu Sare ngay wax.
je xaritu Pendo bi ak Mbenn Jaata jee asu sere
Ndey Asu Sare. Waaw, waa xaaral. Waa xaaral.
Waaw.
mu ngi jàppale malade yeeg comédien yeeg ñëpp te xoolal xamul leen sax.
Waa dang waa Ndeye Gueye, Xam nga dama ne la lan moo manqué ci nguur gi laa la wax. Fu mu toll nii bu ko bëggee defar, il faut mu ñoqati ñooñu, indi ñooñu. Ñooñu bu ñuy ñëw dañuy indi mbooloo mu dëgër.
Maanaam faaw mu génne 10 personnes yu yàq.
Indi 10 personnes yi ma la wax nii, am na ñu nekk ci angle Sénégal yi di def lu baax te du seen doole jógewul ci nguur, comme Serigne Mboup. Xam nga lu ko dëj kaw la.
Waaw, dafa baax.
Dafa yor doole boppam bu mu jëlewul ci nguur di ko financé ci réew mi.
Mais Macky Sall am na ñu mel noonu. Tey boo demee fu ci mel ni Kaolack, Ousmane Noël Dieng.
Waaw, da nga may dégg. Non, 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 non.
Non, non, Ousmane Noël Dieng ci gouvernement bi la bokk.
Non, non.
Moom moo tax ma ne am na ku ko jege ku mel noonu.
Non, non, Ousmane Noël Dieng ci gouvernement bi la bokk. Ousmane Noël Dieng Diène Farba lay liggéeyal.
loolu laa
Voilà, dama lay tegal argument yoo xam ne bu ko defee nii, bu ko defee nii, bu ko defee nii.
Bu fekkee li nga xaritoo Ousmane Noël la.
Du loolu de, mais da ko day def ngir Yàlla.
Waa, da nga may déglu rek. Xoola kooku, kaay ma wax la dara, dama lay wax, déglu ma rek. Donte day def lu baax. Xoola, da ngay fekk ku xam ne day def rek te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Nga naxtaan ko mu ñëw. Ñooñu bu ñuy ñëw, lu mu dee dee dañuy indaale mbooloo mu xam ne dañ naan Ndeye Gueye mii lu mu ne ma nekka. Xoola campagne bii passé, Abdou Aziz Sylla ak ku ñuy wax Jibaa bokkuñu benn parti, ñoo jël deuxième. Xam nga lu leen ko may? Seen def lu baax. Ki Ndeye Gueye di wax nii bu buubu woon for force nga bëgg Macky, nga bañ Macky, bëgg waajooju, waa ji ngay wax nu mu tudd?
Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Cheikh bi, Cheikh bi.
Xoola Baye Cheikh buy ñëw, Baye Cheikh buy ñëw far force mu indaale la.
Cheikh Baye.
Xoola Cheikh Baye.
Cheikh Baye. Taalibe Baye la.
Waaw, xaaral, Cheikh Baye buy ñëw, yaa ngi dégg, dina la indaaleel lu mu néew néew 100 personnes yu xam ni xoola Cheikh Baye mooy tax ñu bëgg Macky force.
Am na.
Xoola fu mu toll nii, base bi Aliou, ah, lii la ko mën a dajjee.
Am na benn waay bu
Parce que kee da daan indi ñoom maire, xoola kële da nga daan jékki-jékki mu booba ñun ay xale lañ, mais dafa la daan indil maire Aram Diène, indil la ñu xam ne buñ toogee nii seen ginnaaw moo yaatu. Gis nga nguur, buur doonit buur bu wéet am problème. Buur tamit wax dëgg Yàlla jëmmam ji dafa am ci jëmm yuñ koy làkk ba boo ko gisee gis buur. Xoola buur il faut am kuy làkk buur, man maa la ko wax, mais buur du wéet.
Ah, am na tamit keneen Am na keneen koo
Mais buur bi dafa wéet. Comprendre nga li ma la wax, buur bi dafa wéet.
Ñàkk fee la nekk Mu tuddati ñàgg.
Yaa ngi dégg.
Ñàgg mu ngi tudd Mandione Laay. Moom dafay def ci dëkk ba lu baax. Moom du politique, mais bi affaire yi jotee, kii maire dëkk ba da kaa jël mu accompagne parce que dëkk ba yëpp mu ànd ak maire bi ba maire bi moo gagné.
Ok, xoola, xoola. Aliou, ni ñuy falee maire sax, est-ce que xam nga maire day fal boppam balaa élection maire di ñëw?
Papis Diop moo gagné.
Maire.
Waaw.
Waaw.
Dëkk boo dem am na benn nit bu fa nekk boo xam ne mooy faj aajoy jaam yi. Kooku xoola waa dëkk bi, il est ñoom ñoo waroon am fulla ju toll ni bu élection maire jotee ñu ñëw ne ko yaa ñu doy.
D'accord.
Parce que xoola kuy def te joxoo ko Aliou, boo ko joxee li nga ko war a jox du ko yàq, da koy defar.
Acca.
Déggoo ma li ma la wax, wax naa la ñooñu ma la wax duñ ay politiciens, duñ dara. Xam nga lan lañ fa nekkee? Bëtu ko xonk ñu defar ko, ambulance bu paan ñu réparé. Yaa ngi dégg? Ku ñëw ñu faj say aajo. Yaa ngi dégg? Ñu mel noonu ñooy maire. Maire yi ñuy fal nii, benn Aliou bu dëkk Géejawaay, ma nekk président ne ko Aliou demal ma caaray, fexe ba dëj la caaray. Aliou, yooyu du yoon de. Yaa ngi dégg?
Man ma dëj caara.
Maa la wax loolu de. Ba pare xoola fu mu toll nii, bu ma doon man maa nekk Macky Sall, gouvernement bi laa naan dajjan ministre de pêche damay jël ku napp ba doole ji toll nii, ministre mbay mi ma jël ku bay ba loxo yi xar, teggi ñii ñëpp teg leen fële.
Acca.
Borom kos yi ngay def fële, kose leen fële. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Parce que kii muy jaamaar lool, xam nga lan moo tax mu am li mu am, Aliou?
Waaw.
Dafa wàcc ci terrain bi.
D'accord.
Terrain bi mu wàcc te ñoom mënuñu faa wàcc te âge yi bokkul, mooy problème bi nii. Il faut yow tamit nga ànd ak ay jeunes yu mën a wax ak ñoom, mais yow mënoo nekk am pas bu retraité nga ne nga jëlaat ko mu mel ne booy waxal rek.
Doy na waar daal.
Waaw, jeune daal du jàkkaarloog ay paa. Yaa ngi dégg?
Léegi daal
Président bi tamit dara làqu ko dara.
En tout cas Li waral ma dama sànq sama wax ji ngeen déggul, Ndeye Gueye dem dégguma, dama ni président Macky Sall am na ku mel ni Ousmane Noël Dieng, parce que Kaolack li ngeen di wax ni moom la fa nekkee.
Yaa ngi dégg?
Non, Ousmane Noël Dieng du Kaolack kese.
Waaw, kon loolu laa bëggoon a wax sànq, mais waxuma en tant que comme sama nangam la ak non.
Non, Ousmane Noël Dieng du Kaolack kese.
Moom fépp lay def.
Ousmane Noël Dieng fépp la. Loolu fépp la.
Moo tax ñu mel noonu, bu ci Macky Sall amoon, comme ni nga ko waxee, ni ñu baree noonu.
Waaw.
Peut-être du am problème.
Mais kaay ma wax la benn affaire. Xam nga Ousmane Noël Dieng moom waxul ne nekkul Ousmane Noël Dieng, dafa am tur bu ci nekkaale ci moom, ci biir Ousmane bi.
Diène Farba.
Mais xoolal jëf ji muy jëf rek.
Waa, xaaral, xaaral, non, xaaral Aliou. Xam nga ñun fii émission la ñuy def quoi, suñuy waxtaan il faut ñu def jàngat. Boo nee man booy Diène Farba Sarr laa, yow dégagé wu nga. Mais boo indee sa jëmm ne en tant que Ousmane Noël Dieng, mais amul problème, li muy def lu baax la, mais saa bu ko defee ba pare danaan Diène Farba nangam nangam. Yaa ngi dégg? Loolu mooy problème bi.
D'accord.
Parce que nga fekk benn daara rayal leen ay nag ñuy ñëw di wax te yaa ngi dégg te na yoo yàpp boobu nga leen di jox, boo leen ko joxee tey doo leen ko jox suba, doo leen ko jox ginnaaw suba. Yooyu tamit Aliou yeneen la quoi, xam nga. Te ba pare xoola, jëlal Yàlla jox la, kenn du ko wax nit. Waxal.
Sacré Jimbori, waaw, mu ngi noonu de.
Waxal, ma ne.
Am na solo de.
Ma ne.
En tout cas.
Ma ne.
Waaw.
Am Yàlla jox la, est-ce que xam nga ñun ñu ngi koy wax, mais kenn warul wax loolu. Yàlla da nga kaa mën a defal dara moom lu ko jëriñ dara. Li ngay joxe pour yow la.
C'est qui ce gars?
Waxal rek, pour yow la. Yaa ngi dégg?
Kii yee.
Donc ngeen baal ñu nag kooku noonu. Ñu dem ci démb concert casserole bi daal, noonu la ko sama gars yi jàngatee. Dañuy dem ci suñu doom jooju nga xam ne moom lañu jël ca Pikine, doomu Zal Makeup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.